ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن.
Réew mi bi ci réew mi yëpp di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki moomoon andi moo yóbbuwaat. Lim andi moo ko moom, lim yóbbu moo ko moom, nangu nañ dogalam. Di ñaan ne fi ñu taxaw nii yal na fekk ne Cheikh Mouhidine Samba Diallo yal na ko fekk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu wi ñu taxaw nii yal na fekk ne ma nga ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga ànd ak itam arwaaxul anbiya wal mursalina wa siddiqina wa suhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqan. Dem lu mënta ñàkk la ci dundu doomu aadama, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Demu ku mel ni Cheikh Mouhidine Samba Diallo dana nekk yen bu diis ci umma bi, yëg-yëg bu rëy ci umma bi. Waaye nag ci wàllu boppam moom ak ñun ñi xam lim fi nekkee woon ak ci lim dem waar wi mu demee, wax dëgg ci dogalu borom bi dañ naan alhamdulillahi rabbil alamin. Doy na sa kër ak ma seede ne fi mu tegoon tànkam ñun ñëpp buñ fa tegoon suñ tànk lislaam du tawat dara. Loolu moom leer na ma. Tegaat ci ne itam fi mu tegoon tànkam ñun ñëpp buñ fa tegoon suñuy tànk lislaam am na lépp, bëgg-bëggam yëpp jot na ci. Kon wàcc kenn du wax ne jaam ba wàcc na de, waaye dañ naan yaakaar nañ ne wàccoo naak mission bi ko andi woon ci kaw suuf. Moom nag sunu wëllëre la wu wóor boo xam ne wax dëgg Yàlla commencé wul sax ci ñun, ci waajur yëpp. Mu doon ko topp nag. Téereem bi mu njëkk a bind andi na ko ba ca daara ja jox ma ko, ma téye ko ay fan xool ko delloosi ko ko. Téereem bi mu mujj bind suñu rakk bii ba mu ca noppee la moom la ko teg ci loxoom mu andi laat ma ko. Loolu nag koo doy loowut doo ko ko defal, surtout nag téere bale moom ba mu ko bindee laata ñu koy móol, maa ngi laaj sax doom ji léegi Cheikh Ibrahim mu ne ba tey jii móolaguñ ko. Kon loolu wane na ko lëre suñ diggante ak moom. Umma islami yi yëpp nag dañuy wax ne ñoo ànd yëg dem demuk Cheikh Mouhidine Samba Diallo, ndax ku mel nii ay mbiram tey jaadu woon na média bi nekk Sénégal yëpp fii la ñuy xëy, fii la ñuy yendu, fii la ñuy fanaan, ndax jëmm ju mel ni moom ak lim liggéeyal Sénégal bëriwut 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 bëriwut. Kon am na lu ñuy réyal lool, wallahi réyaloon lii ko ëpp solo. Waaye nag ñun gëm nañ ne suñ borom réyal na ko, màggal na ko. Ñu ngi seede ci ne jëmmi xam-xam la. Tey suñ borom da ko mayoon li ñuy tuddee culture générale, gëstum daf ko yaataloon lool. Te it ku nangu woon a joxe xam-xam la, moo tax bibliothèque la boo xam ne nee nga dem na demut, loolu doy na. Ndax lim wëcc tey ci réseaux sociaux yi ci xam-xam et mémoire yi garde ko, incha allahu dana yàgg ak àdduna lool bu soobee Yàlla tabaraka wa taala. Ña yooyu nag ku ko boole bi ñuy ñëw, yaakaar naa mbokk mi moo koy wax ne moom day teg na tànkam fu bëri. Awalam yasiru fil ardi ja, loola beneen xam-xam la. Allahu akbar. Am nañ nag yaakaar ci lim fi bàyyi, ndax bi ñu dégloo kàddu jàpp nañ ne incha allahu mat na sëkk kuutaay ci moom. Xam-xam bi nekkoon ci moom it Yàlla mi ko joxe woon a ngi fi, Yàlla na ko ko yankiiwal, yankiiwal ko génération yi nga xam ne yëpp ñu ngi fi. Bu ko defee nag yéen média yi nga xam ne yéenay tasaare, lu ngeen gën a mën a tasaare xam-xamam rek day gën a baax, ndax modèle la, rayuwaay la. Te jàpp naa ne ñii ñëw danañ soxla di déglu ak di gis jëmm ju mel noonu. Fa jazakumullahu xayran.
لعل الله يرحمني وأنزلوني إلى قبري على مهل وقدموا واحدا منهم يلاحدني وكشف الثوب عن وجهي لينظرني وأسبل الدمع من